محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Àndoon yéen ci liggéey bi suba ba léegi rek, ñu ngi taxaw ak jëwriñ sëñ Mouhamadou Sy. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaara.
Waaleykum salaam, sëñ Ousmane, ñu ngi lay siyaare yow itam, di nuyu mbooloom yëpp rek. Comme ni nga ko sàkkoo ci ñun, ne nañuy wax kàddu yu soññe. Xanaa ñuy sant Yàlla balay loolu lépp di am. Li ñuy sant Yàlla mooy li ñu Yàlla boole ci njabootu Serigne Saliou. Yàlla dogal ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon di liggéey ba Yàlla dogal ñu wuy ji jiituwaale ñu. Sunu xel dem ci dimbalante gi nga xam ne ñu ngi koy def ñun ñi fi des. Xel dem ci ne ñi ñu àndaloon te njiitu ñoom it war nañoo am lu ñu leen dimbalee. Ñu ne kon waruñu leen mën a dimbale lenn lu dul ak ñaan. Ñaan googu nag moo waral bis bii tey jii ñu daje fi di ko di leen ñaanal. Te loolu ay ji Alxuraan naan rabbana xfir lana wa li ixwanina allazina sabaxuna bil imaani moo waral loolu. Yàlla su ñu ngi lay ñaan nga jéggal sunu bokk yi nga xam ne ñoom lañ bokk nekk ci lislaam te jiituñu. Te wala tajal fii xuluubinaa xillan, ñun ñi nga xam ne ñoo fi des itam nga dimbali ñu ba suñuy xol lépp ànd, benn mbañal bañ a nekk ci suñuy xol. Loolu moo waral ndaje mii. Ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax nag, ndax yëg nañ ne mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal kër Serigne Saliou Mbacké waa wuy si nañ ci jotaay bi ak am gum am solo moo te moo waral loolu. Ndax it Serigne Saliou dalaa wax ne buy ñaan mu ne ni ñëpp tàllal, ndax ñaan ak mbooloo ni jullig mbooloo ëppee tiyaaba ni la ñaan ak mbooloo ëppee tiyaaba ñaan ak kenn kenn. Loolu moo waral ndaje bii. May soññ nag suñu bokki daara yi Ndindi yi, ñi nga xam ne sañ naa leen a soññ ñu gën a góorgóorlu rek ci biir mbooloo mi, comme ni ma ko baaxoo waxee. Lépp loo xamante ne nii daayira Majmahun Nurayni wala social bi santaane nañ ko, bu ñu ci kenn jiitu, bu ñu ci kenn man, bu ñu ci kenn ëppale. Su ko defee nag, bu ñu fa jógee nag door a sos suñu yëfi bopp yoo xamante ne nii bu ñu ci ñëpp royee muy ak yokkute ci biir mbooloo mi. Moom daal waxoon naa ko ci benn audio ne dafa am benn mbokk taalib bi ma xam ne dama ko gis, mu ne ma ñun de sëñ bi suñu daayira bi waaw lañ ko tudde. Ma ne ko luy loolu? Mu ne ma waaw déet lañ fay bañ a dégg. Waaw ji mooy saa boo xamante ne nii jëwriñ dikk na ne sëriñ bi nee na waaw rek lañ koy wax. Waaw, sëñ bi moom lu mu santaane dañ ko war a def. Kon ñun itam nag lépp loo xamante ne nii jëwriñ yi santaane nañ ko, nañ bokk ci ñi ko njëkk a def, kenn bañ ca ëppale, kenn bañ ca man. Bu ñu fa jógee nag door a jëf suñu yëfi bopp. Waaye fii moom ci biir mbooloo moom lu àdduna yàgg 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 yàgg, buñ fi kaas dara lu dul luñ santaane ñu def ko. Ndax itam kat ñi nga xam ne amoon nañu way ci jamono yi bi sëñ Fallu wootee jumaa ji di ko sase, am na ci mag moo xamante ne wax nañ ne dafa wax ne sëñ Moussa Ka bi mu koy defal ay kii ay wolofal, daa wax ne diw sàngam tur wala fàtte, waaye daf ne jumaa ji ker bañ koy sosoo 100 000 la sasoo te musta yàq lañ fasoo. Yaakaar naa sëñ Mandumbe lay wax. Kon koo ku mat a roy la ci mbir mu mën a doon mu ne gannaaw mbooloo ko séq, képp ku njëkk a feeñal, ku njëkk na déet mbaa nga feeñal ngant, ne la wóor ne wala billahi taala yàqu du am sax, waaye lu koy nuru bu amee ci yow la tàmbalee. Kon nañu fas yéene luñ santaane rek ñu ne waaw te nekk ci, bu ñu fa jógee ne door a seeti solution bu ñu koy defee. Waaye ci jotaay bi moom bu kenn déedéet, bu werante am mukk, waaw rek, waaw rek, waaw rek ba keroog may noppi. Yàlla na Yàlla may ngërëmal Sëriñ Saliou.
Xanaa sax day dëppoo ndaa wax ci daara ji bu sëñ bi joxee ndigal ne sëñ bi saa yu digalee day wax naan lim leen digal ñun mën nañ ko.
Waaw.
Waaye nag seytaan day taxaw ne la ñu sëñ bi digal ñun mënuñ ko.
Waaw.
Sëñ bi ko mën, nañ bàyyi sëñ bi def ko.
Waaw, loolu lépp sëñ bi daana ko wax, dana seytaane fi muy jaare murid bi danaan moo sëñ bi kii li muy déglee ku ko man, ñun dañ koo man, suñ ko mënoon lu ñu wut si ci moom. Te fekk loolu yàq la ci seytaane jublu. Sëriñ bi kenn mënul la man, waaye ba nga di ko jéem a roy, wax na ne roy sëriñ bi dana tax a gën ci say morom, ndax sëñ Tuubaa lépp loo ko roy rek, wala sëñ bu mën a doon nga topp ko te Yàlla sëñ Tuubaa tax, lépp loo roy ci moom gañee ko sa morom mi nga xam ne royu ko ci moom. Kon nag ñu ngi soñ ñëpp di sant Yàlla ci fekk gi ñu fekke lii, te ñaan yàgg ko fekk te Yàlla nu Yàlla nangul ci daraja Seex Xadim. Kon ma jox sama mbokk sëñ Afi ci wàll mi nga xam ne lii mooy wàllam.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi jéggalu ci taxawaay bi bu baax ci suñu jëwriñ ji ñu taxawal, ndax du doon ay teggin ci ñun, te dañ koy ñaanal suñu borom dolli wéram, dolli tawfiixam, yàggal ko fi lool. Yàgg naa gindi ñu bari ci waa kër sëriñ bi, waaye ñun ñi nga xam ne ñoo jaar ci daa donga yi, kenn ku nekk ci ñun ay talifam bañ ko daan déglu, yaakaar nu woon ne danañ am li ñu am tey. Waaw, te booba moom làq na ne lépp dina ñëw di def loola, te boobu mag ci daara ja.
Kon moom naka jekk dañ ko doon wax, dañ ko yenkawal moom ci biir wanag bi, dañ ko yenkawal ci biir wanag bi. Am na lu ko sëñ bi mosal ci biir wanag bi loo xam ne nii moom da koo yenkawal. Kon nag ñi ngi lay ñaanal sëñ Modou, suñu borom dëgëral la, kattanal la te barkeel sa njaboot. Dan lay sagoo di la téetaroo ci daara ji, mboolem ku nekk ci kër sëñ bi da lay sagoo di la téetaroo. Moom nag nii lay doxee, jàmm rek la, moom nituk jàmm la. Waas bi la na alayna rabbi aafiyatan la sëñ bi waxoon ca way wa. Lu mën a xew, lu mën a dikk, lu mën a doon, naan ak jàmm. Jàmm rek la ñuy ñaan. Dañuy ñaan ci mboolem donga yi fu ñu mën a nekk, nii mu ko waxee nañ ko bàyyi xel. Loolu mooy lépp lu ñu xàccal sëriñ bi, lu mu mën a doon, bul ne sa waaye loolu yombut de ndax jamono neexut. Déedéet, yow da ngay nangu ba noppi, fexe na dinaa ko def, ndax salabul ixtiyaar yi ak tarkul ixtiraar yi daa mat a bàyyi xel. Bàyyi sëriñ bi ak boppam ba noppi bàyyi ko suñu bopp, loolu la ñu war a doxee saa su ne. Te suñu borom dafa wax ci alxuraan ne am na li si xalaqal mawta wal xayaata, dajaa teg li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la, li yabluwakum ngir ma nattu leen, ayyukum ku mu ci yéen, ahsanu amalan ku gën a rafet ay jëf. Kon nag ñun fexe ba suñuy jëf di rafet, suñuy wax di rafet, ba boo liggéey lu mën a xew dañu naan ay li yéwén, daa mel ni daa xamoon boppam, ndax lii rek la daan wax, lu baax rek la daan wax, lu rafet la daan wax. Kon tey lu ñu ko defal jar na ko. Kon tey ñii nga xam ne ñoo fi jógee, ñu leen di ñaanal, ñi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb Sëriñ Saliou, yàlla na suñu borom muril leen kiiraay, na leen xool leen seen gaay yi ngeen nekkaloon ci daara ji, xool leen seen gaay yi ngeen doon jàngal alxuraan, xool leen seen gaay yi ngeen doon jàngal xasida. Ñoom ñoo dajaloo ñee di leen ñaanal, fàtte seen bopp di leen ñaanal ngir fii ngeen nekk tey, te xam ne mënu leen seen bopp dara, waaye man mi man lépp dinaa leen defal, dinaa leen defal, dinaa leen defal, dinaa defal ñi ci àdduna, defal ña foofee. Yàlla na ko Yàlla def ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñi ngi sant nag waa matin bi yëpp, di ñaanal suñu jëwriñ yi, Sëriñ Abdou Ndiaye ñoom jiite Majmahun Nurayni, Sëriñ Souhaïbou Saliou Ndoye ñoom, Sëriñ Cheikh Jenn ak mboolem bànqaas yi jëwriñ yi nga xam ne ñu nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew. Yàlla na Yàlla jàppale ñëpp ba nekk benn dott, nekk am waxda, liggéeyal sëriñ bi, ndax xaj ñu ci dara, dara xaj ñu ci. Sëñ Abdou Modou yàgg na ko wax, wallahi xaj ñu ci dara. Lépp luñ jéem kër Sëriñ Saliou war nañ ko man. Yàlla ñu Yàlla woyefalal xéewal yoo xamante ni saa bu laaj ñu joxe te duñ ci teg benn baat nag, ci barkeb Sëriñ Saliou Mbacké. Ndigal ak ndimbal ñoo bokk benn néeg bu ñuy fanaan, bokk benn lal bu ñuy tëdd. Saa bu ndigal jógee rek, ndimbal topp ci ginnaawam. Booy jëfee ndigal, ndimbal yi daal di ñëw. Yàlla ñu ko sëriñ bi defal, barke Sëriñ Saliou. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Dafa am solo. Sëriñ bi, gannaaw ba ñu leen nuyoo, siyaar leen, seen teewaay ci bis bi, yan kàddu ngeen yëkkati?
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa Khelcom Matin, sëñ Ousmane ak équipe bi nga àndal, ñu ngi leen di gërëm, di leen siyaare ci liggéey yi ngeen xam ne yéen ngi koy def, ñu koy suivre ci kër sëñ Saliou gi, rawatina bis yu xam ne bis yu am solo yi, rawatina bis bii nga xam ne day mel ne waa Ndindi ñoo koy amal, waaye bisub dongay tarbiya sëñ Saliou yëpp la, muy bisub way dawle yi. Te buñ ne way dawle yi moom, ku ne am nga ci rek par, ndax ku ne am nga way dawlo, kenn ku ne jàpp nga da nga doon way dawlo. Kon nag solo si moom fu ko waay takk wees na ko, comme ni ko dongee di amalee ci njàng alxuraan ak njàngum xasida rek. Wax dëgg Yàlla, loolu moom suñu teewaay ci fii mooy suñu teewaay ci bis yëpp rek, ndax bis bi day doon bis boo xam ne bisub sëñ Saliou la, waaye day doon bis boo bisub dongee sëñ Saliou la. Te lépp lu ñu tuddee sëñ Saliou la ay dongaam rek, ñun ñu ngi ci biir, ñu ngi ci cal, ñu ngi ca biir a biir. Loolu moo waraloon suñu gën a teewaay. Seen couvrir ak seen liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal nag, ñu ngi koy suivre ci site internet yëpp, wax dëgg Yàlla. Te loolu li koy waral rek mooy yaatal liggéey bi sëñ Saliou bi. Fu ñu nekk yéen nga fa, ñun it foo leen nekk ñoo ngi fa rek. Moo waral daanaka foo leen nekk rek day mel ne ñun ñëpp ñoo ngi fa rek. Moo waral liggéey bi, bi muy commencé, gis nañ ni ko ñoom suñu Mor Jaxate ñu doon yaatalee, doon ko yaatal ci groupe WhatsApp yeeg fépp, wax dëgg Yàlla, ba ñëpp xam ne donga yëpp ñoo ko bokk, nekkul rek waa daara nangam wala waa daara nangam. Loolu nag gis nañ ko fii, ndax donga yëpp, wax dëgg Yàlla, wuyu si nañ liggéey bi nga xam ne amal nañ ko sëñ Ousmane Sourang. Bu defee di sant rek, di ñaan ñaan yëpp suñu borom nangu ko, jox ñu ko suñu way dawla yooya, tibbal leen tibbal tibbal doy ba nga xam ne duñ ñee kenn ci keppaaru sëñ Saliou googa, te ñu ànd ko sëñ Saliou.
Am na siyaare boo teewoon, waaye itam après bisu way dawlu yi mu mel ni am na bis bu ngeen waajal, yan kàddu nga ci mën a dolli?
Waaw, day mel loolu lépp ni ñu ko waxee, bisu sëñ Saliou la rek, ndax daara Khelcom musulman ci njiit sëñ Alaaji Looy dañuy amal bis bii nii, ñetteelu fanu tabaski bi, dañuy siyaare sëñ Seex, nañ kaa defee ca Xelkom rek. Tey jii ci lañ jóge, waaye bañ jógee ñëpp dañoo manko waat ñëwaat ci yeggale bis bii nii, muy bis bi ñu leen wax sànq te nga xam ne mooy bis njëriñ la. Ginnaaw loolu it ñu ngi jëmaat ci ab ziar turandoo sëñ Saliou ak soppe yi, di ko lancé appel, di ci woo dongay tërbi sëñ Saliou yëpp, waaye di ci woo soppe yi, di ci woo turandoo yi, muy bis bi nga xam ne dañuy si turandoo yi ci lañuy ziare sëñ Cheikh, di bisu julli gi bu dellu see dimanche bii di ñëw la, dëppoo le 17 juillet. Ñu ngi ci woo ñëpp ci kër sëñ Saliou gi. Ziare bi nag li ko waral mooy la mu waxoon ne fu mu toll, fu liggéey bi toll naa ko yëg, moo waral fu liggéey bi mënatee at ñu àgg jébbal ko li ñu jot a def, jaayante li ñu jot a li ñu dëgmal ak moom, moom mi nga xam moo fi nekk sëñ Saliou. Bu defee tàllal suñu loxo mu ñaanal ñu, ñu jàll ci kër sëñ Saliou ga def ay waxtaan ba ginnaaw tàkkusaan ñëweek. Loolu mooy bis bi nga xam moom lañ dëgmal, di ci woo ñëpp nag, incha Allah. Ok.
Jërëjëf sëñ Cheikh Touba, gannaaw kàddu yi sëñ Magay Jaxate, lan nga ci dolli?
Waaw, xanaa sant Yàlla bu baax, santaat Serigne Saliou bu baax, di soññiwaat mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñëw nañ ci bis bi ak ñi ñëwul, Ak ñi ko nar a seetaan te mosuñu ko fekkee, buñ ko gisee ñoo xam ni bis la boo xam ne bis la bu rëy ci ñun, ndax bis la boo xam ni ku ci teew ku ne rek war ngaa xalaataat suñu borom tabaaraka wa taala bu baax ci mayam yi, ndax saa soo fi ñëwee rek lu métti métti rek da nga fàttaliku kenn koo xam ne fekke woon na ko daaw te fekke ko ren. Te ala kulli li fekk muy am rek loolu day faral di am, yàlla na yeex lool. Te it ña fa nekk suñu borom doon leen ay xéwal, lépp lu ñu ñaan ñu jot leen ci yool bi. Waaye soññe la daal boo xam ne day mel ab bor la boo xam ne dañ koy leblante rek, ku bëgg ku la fay nag maam te bu la fayee mu rafet. Kon bis bi saa su agsee na nga ci def ci loo mënut. Wallaahi mooy li nga xam ne moom ñu ngi koy soññ mbooloo yëpp. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Magay Jaxate, gannaaw kàddu yooyu mu mel ni itam teew nga fi sa jëmmi bopp, waaye itam teewal nga fi waa Husnul Mahab, waaye itam teewal nga fi waa Majmahun Nurayni. Yan kàddu ngay dolli ci social Majmahun Nurayni?
Waaw, dëgg la, jërëjëf. Comme ni nga ko waxee nii rek, day mel ni ko seen Cheikh Touba waxee, waa Husnul Mahab, waa Daaru Xalimul Xabir, waa Ndindi, waa feneen, waa feneen, ñoom ñëpp ñoo commencé teew, ndax yëf yi seen mbir la. Ndax képp ku wàññi ko dongo Sëñ Saliou ak daara ji mën a wàññi ko rek ci dongo Sëñ Saliou wàññi ko, ndax maanaam ab dongo la mën a doon. Kon day mel ni nag bu ñu ko sotoon seet bi ci biir tam, xanaa dañ ci ëppalante rek, waaye daara ji am na ci ñu ci bokk. Kon nag buñ nee leen ñaanal, day mel ni suñ fi teewee rek dañ fee teew ngir jëm jooju, waaye teewaat fi ngir itam social Majmahun Nurayni ak communication boo xam ne dana jàllaat ci dongo Sëñ Saliou Mbacke, waaye nekk ak soppi Sëñ Saliou fu mu nekk rek nga jot ci ba xam ne mbir mi mbir muñ fonk la, mbir mi war a fonk la te war koo jëmal baax a baax, rawatina ñi nga xam ne ñoo jëwriñ daara yi, ñu maase ko jàpp te di soñ seen mbooloo yi bu baax a baax a baax, ñu di ko teewee, ndax bis la bu am solo. Loolu daal moom maa ngi soñ sama soñwaat ñëpp. Yéen itam ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax, ndax seet nañ lépp loo xam ne lépp Serigne Saliou fu mu nekk kenn du leen fa njëkk, yéen a fa njëkk, yéen a fa mujj, parce que yéen a kifrit dale tasaare ko ci mbooloo mi, ku ci war a jot jot ci. Loolu moo amuñu seen fay, yàlla rek moo am seen fay, yàlla leen fayal boobu. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Magay Jaxate. Waaye jërëjëf jiitu loolu itam social Majmahun Nurayni li mu ko waxee, ku ci bëgg ak leeral da ngay dem ci YouTube bi nga tàbbi social Majmahun Nurayni, am nañ site internet, incha allah boo ko toppee lépp lu ci bëgg leeral rek incha allah rabbi da nga ci am ay leeral. Sëñ Massamba, gannaaw kàddu yi lan nga ci dolli yow?
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, di leen nuyu bu baax, di leen ziar bu baax waa Khelcom Matin ci teewaay bu am solo bi, muy mbokki waa daara Ndindi, muy taxawaay bu am solo bi ñu doon taxaw doon ñaanal way daawuda yi, di lu am solo loo xam ne nii ñun ñi kenn ku nekk rek war na amel na ko njukkal sa morom, rawatina ñi nga bokk la nekk ci keppaar ak Sëñ Saliou googu, ndaxte kenn ku nekk xam nga ne suñu borom moom ak dee la njëkk a bind ci dund, wa xalaqal mawta wal hayaata. Kon dee la njëkk a bind ci bind doo la wax kullu nafsin saa'iqatul mawti. Kon tamit bu ñu amee taxawaay bu mel nii di ko ñaanal suñu ña nga xam ne ne ñoo bokkoon keppaar gu tedd gee di keppaar ak Serigne Saliou Mbacké, ndax kenn ku nekk xam nga ne kuy liggéeyal Serigne Touba sax boo fi jógee yow da ngay ramb bay rambe, waaye dafa am loo xam ne nii mënta ñàkk ci mbokki daara, ci ñoo xam ne nii dañuy ànd di jëflante di liggéeyal Serigne Touba di fàttalante ko. Tey kon tamit li doon lu am solo, di ñaan yal nañu ko sama borom ba nangul te fulal ñu ko te defal ñu ko addee Serigne Saliou Mbacké te fulal ñu ko. Di ñaan suñu borom mi nga xam ne nii moom la dara tëwut, yal na leen suñu borom yokk ay leer te defal leen ak njëgal. Te it na di santaan mbokki ndongo yëpp nag, di wax di leen ci soññaat bu baax a baax a baax a baax, di wax ne lii nañ ko bàyyi xel ndax lu am solo la, dara gënu ko si suñu dund. Ndax ñi nga bokkaloon nekk daan liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, ñu wan la ginnaaw nga tourné ñëw di indi di feddali kóllëre, di leen ñaanal te yàlla rek a tax. Kon lii amuñ lu ko gën ci kaw suuf. Kon daal ñi ngi naan yal nañu ko suñu borom nangul te fulal ñu ko te sotti leen ko ay xéewal yu yaatoo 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 yoo xam ne nii dana du ko fa bokkal kenn ci barkeb Serigne Touba, ci barkeb Serigne Saliou Mbacké. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.